Wax ji du loolu de.
Leen ko mayul, delloo leen ko xaalis wala sax ñu delloo 50% yi.
Mënuma laa liggéeyal xool sa dossier, mënuma laa liggéeyal xool sa dossier ba sa dossier pare, ñu xam ni valable nga wala valable ba noppi, may jël xaalis ba di la ko delloo.
Te la ko delloo.
Kenn du la delloo dara.
Ñoom du affaire du valable de. Ñoom dañuy xool, ça dépend rek ay visa yi. Da ngay gis ko amul këyit yu baax sax ñu may ko. Nga ñëw am ay këyit yu normal duñ la may.
Waa mais
C'est que max la wax, booy yi nañ gëm seen bopp, toog fii ci dëkk bi, toog tekki fii ci dëkk bi. Bu su man bi ma amee passeport rek léegi yàggul. Gàmbi gii laa mos a dem te 2 fan laa fa def. Nañ gëm seen bopp, toog fii ci dëkk bi liggéey.
Xam nga ambassade bu fi tijji, bu fi tijji, toog weeru Yàlla gisoo ku la ñaan ci visa, amooy frais yooyu fay sa employé, di nga xam ne yoon bi nga jël baaxul.
C'est ça le problème.
Nañ leen bàyyeeg seen réew te ñun ñu toog suñu réew.
neexu ñoo bàyyeeg seeni réew.
Lu tax
Boubacar, suñu réew am na jàmm suñu, mais attends, lu waaw, wax ma léegi yow looy wuti bitim réew te amul fii?
sooy
Wax ma, wax ma.
Man kay dewuma bitim réew, dama lay wax man moom dama ni la neexu ñoo bàyyeeg seeni réew.
Non, waaw, non, kii dem laa la wax.
neex na ñoo bàyyi de.
Wax nañu bàyyi seen réew de, ñun suñ jëm bopp ñoo gëmul suñ
Ah
Man de barke borom Tuubaa
bopp.
Wax ji yëpp loolu la.
xoolal.
Man mii de xam naa ëllëg si biir ni dana ma gis ambassade dama looy wuti, damay demander visa. Système bee ñu ko imposé, mais dama ne ñun ñëpp dañoo waroon xool suñ bopp, liñ soxla am na suñu réew.
dëgg la, dëgg la.
Ah, man de xëy na ma dem Amérique.
Ñiy tukki, xoolal ñoom ñiy tukki jël gaal geeg dee ci géej geeg, ils sont responsables. Ñoom ñii borom ambassade kii nii ñooy responsable yi. Nañ yombal yëf yi.
Keroog
Du loolu daal soo joxee
Injustice bi, Ndoye
Mës
cent mille.
Bane, injustice bi fi mu njëkkee tàmbali.
ngaa gis ku jël gaal di dem Mali? Parce que dem fa yomb na.
ma ne keroog Jeune Afrique dañoo defar benn gaal dugal ci président Afrique yëpp ñuy def immigration.
Xam nga loolu, xam nga dañ ñoo yàpp.
Dañu benn la di seen population bi defar benn gaal.
Waaw, suppose dañoo
Jeune Afrique dañoo defar benn gaal gu rafet, dugal ci président Afrique de l'Ouest yëpp, ñu dugg ci gaal gi jëm immigration.
Te que ñoom dañoo xamadi. Li ma leen guuxal, maa ngi leen ko guuxalee ci seen njëkk, voilà, ñoom dañoo xamadi.
en tout cas daal li ñu war a daanele mooy, li ñu war a daanele bub su mooy ku fi déposé ci visa joxe 50 000 wala nga joxe wala
Kenn du la delloo sa xaalis,
Non, mais au moins ñu delloo la benn xaaj bi, Boubacar.
nga cent mille francs, xaaj bi 50% yi. Waaye li ñuy lekk yëpp de du rees de,
tus lañ la dul delloo. Dañ laa liggéeyal,
Te xoolal
Te yéen a ngi wax
du rees.
te yow
delloo, mais balaa ñuy delloo frais yi sax, mais nañ la jox motif bi ñu lay refuser sa visa.
Waaye dañ lay bindal, dañ lay bindal,
Motif ba, est-ce que dañ la koy jox?
waaw, déjà
kenn du la ko jox.
Xam nga motif ba joxuñu la ko, ku la joxul motif nu mu lay delloowee xaalis?
dañ ñoo respecté wul de. Ron ngeen su ma ñëwee naa fi indi coow parce que ma déggee ci oto bi ngeen di wax foofu rek ci laa kupp foofu.
Ah, foofu nga kupp.
Waaw.
Man maa kupp ni kenn du leen delloo dara parce que dañ laa liggéeyal
mais non, war na am lu ñu leen di delloo nag boobu. Te yow même boo yow yaa ngi wax sax frais de visa yooyu jël, mais réew moo ci dem da nga fa jënd dara, sa kooma fay des,
Waaw.
carrément. Dëkk ca hôtel, lekk fa, naan fa.
dëkk ci hôtel de bañ na ko ba bon gu ñu bono tax machine café yi, xam nga fii da ngay jënd café Touba ju jox la, bon gu ñu bono tax machine café yi da ngay dugal pièce xaar mu jox la.
Dañuy bañ a am contact ak yow.
Bu suukar si saful sa affaire la, bu doy sa affaire la.
Waa jërëjëf. Lu ci topp, lu ci topp?
Bii nii yaa ngi fàttaliku tegoon nañ fi benn maire bu doon jooy ne doomam yi dañ koy ñàkk kersa, dem dëkk Ndar ci ne doomam yi fonk ñu ko ndax dañ koo jëndee.
Bii ban la?
Waaw.
Doom yi nag ba ñu déggee loolu yedd nañu seen bopp, dem baalu ji seen yaay àq.
Ah,
Ndeysaan, alhamdulilah.
Loolu maire bi nag ne comme fii la ko jooyee woon, ñi ci war a jàpp jàpp ci ba la
ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
mu bëgg am danañu wax fa yëfee na yëfee mujjee. Ñu déglu, jox ma.
Bisimilah.
Te réccu nañ ko. Te lii defu ko pour yàq njabootam, ndax njabootam amul lu dul ay njabootam. Te daf ko def pour yeewaale ñëpp, ndax ku ci am waajur bu ëllëgee boo jaaree ci lii di nga xalaataat, bala ngay jaar ci lii di nga xalaataat. Samay doom bégal nañ ma, kontaan naa ci ñoom. Ki taxoon may def thème bi jooy na, sukk na, raam na, def na lépp ci sama kanam. Gërëm naa ko, sant naa ko, mosuma ko xarab nag, wante booba sama xol dafa jeex te seytaane dafa bare doole. Loolu donc moom mooy doole si waat ci thème bi. Lépp fu ñu jaaroon ci li mu def ma lu ma metti, jaar nañ fa defal ma li daf sama bànneex, amatuma dara lu ma metti ci ñoom. Ma di leen di ñaanal nag gudd fan ak wér. Képp ku mu naqadi woon na nga nekk ci mbég sama problème bi, ku mu metti woon maa ngi lay jéggalu, na nga nekk ci mbég, xam ne man mi mu metti woon tey maa ngi ci mbég. Samay doom dellu si ñu waat nañu ci samay loxo, ñoo ngi ci man, am naa ñoom jàmm, am naa ñoom salaam, ñoo ngi may àllarba laa ko defoon, altine ñu ñoom ñëpp ñu ñëw, tubaarkàlla, ñi ci àll bi woo nañ ma, ñi ci kër yi jébbalu nañu, tuub nañu, réccu nañu. Waaw, réccu nañu torop torop torop, jooy nañu daal, lu ne def nañ ko, mel na jéggal naa leen ci xol bu sedd guy. Biig sax nelaw ma, dama fanaane jàpp ak julli ak leen ñaanal. Maa ngi ñaanal yëpp jullit, ñaanal sama njaboot fu ñu jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu, ak mbooloo mi jullit ak jullit bu ñu mbokkal yéene ñaan ak mbokk moo ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak man naqar bi. Maa ngi leen di jéggalu ni leen léegi am naa bànneex, lu doon seen naqar na nekk seen bànneex, ndax man xam naa ni man ndey kenn mënu ko fay. Waaw, dama koy yeewaale nag ak xale yi nga xam ne defaguñu dara lu metti seeni waajur. Xale yi nañu téye seeni waajur yi, buñ leen def lu leen nekk naqadi, buñ leen mettital.
Won leen ni xam ni ndey moom amul moroom. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, ni leen samay doom dellu si waat nañ ma, tuubal nañ ma, jéggal naa leen ci xol bu sedd guy, jéggal naa leen. Yàlla xam nañu réttuñ nañ ko, Yàlla xam na ni ndey du moroom. Guddi damay fanaane naa fi la di tuub, di jéggalu, di leen jéggal, jéggal naa leen ci xol bu sedd guy. Lépp lu ma naqadi woon ci ñoom jéggal naa leen ko. Rangoñ gu ñu ma soon tuur pour ñoom, sama xol bu tàng, Yàlla na ko Yàlla soppi muy galaas, sotti leen ko, sotti ko ñëpp ak mboolem mu jullit. Lépp lu nga xam ne lu ma metti woon la, Yàlla na ko Yàlla dandal fanq ka, defal leen ko yiw, tuur leen ko ci ñoom.
Lan ngay digal ñi nga xam ne dañ nekk ak seen waajur?
Waaw, li ma leen di digal mooy ñu jàpp seen waajur te xam ne waajur du moroom, surtout ndey joox ndey yaay baay sax dëgg la, waaye ndey bu ndey deewee doom du juddu, ah waaye bu baay deewee doom juddu. Nañu ci xale yi xale yi seetaan leen seen bopp, ngeen jàpp seen waajur yi. Te lii defuma ko woon pour dara, pour yeewaale sama njaboot ak njabootu julliti Yàlla yëpp, pour njaboot yëpp. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Tu ci ko xam ne ku ci dem bàyyi sa njaboot it, yàgg-yàgg da ngay sa waajur it, yàgg-yàgg da ngay dellu siwaat ci ñoom, ndax xolu ndey ak doom dafa jege. Depuis bi ma defee thème bi ba tey lekkuma, naanu ma, nelaw ma, ndax xol bu jeex. Ñuy tëb ci sama kaw di jooy, ma ànd ak ñoom di jooy, guddi du ma nelaw. Jéggal naa leen ci xol bu sedd gu. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Ak ñi ko enregistré ñoom sama gàmmu ba sant Yàlla, ni ko man séeréer la, ni ko maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Kontaan naa, kontaan naa.
Keroog ba mu jàllee dama ne la yërëmuma meer biy jooy, mais doom yi ko woon ginnaaw laa yërëm. Tey ma dellu si ne la doom yi ko wonoon ginnaaw laay remercier. Xam nga lu tax? Kiy wax ki ko déglu la bëgg. Comme ñoom dégg nañu seen bopp ci rajo bi, wéet ak seen ngegenaay, xam ne jëluñu yoon bu baax, ñu wëlbati ko dem ci seen yaay. Ñun ñi ko teg de am nañ mbégte, waaye ñoom it dégg yaakaar naa ne duñ ko rëccu de.
Lii la rajo di jariñ di. Rajo yi rajo. Keroog bi ñu ko tegee dafa am benn femme bu ma woo. Ni waa mais mère bi li muy wax ci doomam yi, est-ce que du lu mu leble? Man ko su fekkee lu mu leble tamit doomam yi ñi ngi nekk di leb ñoom it. Xaw ma ndax comprendre
Dégg naa la, dégg naa la.
Ki ma woo.
Dégg naa la bu baax.
At waa mais mère bi est-ce que du lu mu leble? Est-ce que du lu mu def doomam yi di xam nga. Man leen d'accord. Mën na nekk. Mën na nekk lu mu leb, lu mu daan def yaayam. Xaw ma am na lu amul. Waaye su fekkee lu mu lebal yaayam tamit, doomam yi ñi ngi nekk di leb ñoom it.
Dëgg la. Dégg naa la, mais li ñi ngi rafetlu bu baax a baax a baax a baax dénouement bi.
Ak moom honnêteté moom maire bi.
Waaw.
Mënoon naa lijjanti problème am rek toog.
Dëgg la.
Mais xam nga lii tey day sigil doomam, maire bi sigil nag njabootam te xamu ko.
Dëgg la.
Wan na ne Sénégal jafe-jafe boo am rek manque de communication la. Gis nga lu mën di am rek, bu ci ñaar yi jiitoo, muñalante ak di communiquer, réeroo du am.
Lu am solo la.
Dëgg la.
Te ce élément bi dafa tax moom loolu ba mu ko jàllalee moo ma jox idée pour ma def thème de la semaine samedi ci waajur. Waajur. Àqu waajur ci doom. Àqu doom ci waajur.
Incha Allah.
Xam nga loolu te ñaari éléments yi dama koy soxla fi maire bi waxee woon ak fi ñu jubóoyee. Xam nga loolu dafa am solo. Te kër yi bari noonu lay demee. Doom yi ak yaay yi duñu comprendre ante, xam nga.
Te xam nga ci biir yi waxam, Maire bi da ngay xam ne ko am sutura ndax wax na ba jeexal tuddul turu doom yi.
Waaw.
Rafet na.
C'est-à-dire doom yi ñi leen xam, am na ñoo xam ne boo demee ñu ngay liggéey ak ñoom sax, xamuñu ne kii di wax nii ñoom la seen yaay di waxal. Parce que loolu mooy sutura.
Dëgg la.
Yaa ngi fi doon dégg benn booy buñ ne dañ ko doon jéem a violer mu rëcc. Ban doxala?
Kii benn boy la bu doon liggéeyee ci benn restaurant bu nekk boori port. Bi mu demee ba liggéey ba yàqu, mu dem di dokeeru ci fi marchand ambulant yi nekk.
Port benn.
Port genn gi.
Mais yow man Môle 2 dama fa am ay xarit léegi de.
Te affaire bi Môle 2 la nag.
Ah.
Waaw.
Restaurant la.
Non, côté Môle 2 la daal.
Ah non, man maison de transit Man
Booy noonu la ma ko expliqué. Léegi bi mu demee di dokeeru, mu xamoon ci restaurant bi benn waay buy liggéeyee Môle 2 xaw ma côté yooyu daal. Mu woo waa ji ni ko grand, man daal affaire dafa dëgër, dama bëggoon nga wutal ma sax même su fekkee dokeer la ci biir port bi, nga wutal ma ko. Waa ji ni ko jox ma sa photocopie carte d'identité. Booy bi daw dem photocopie carte d'identité ñëw indil ko. Ci ngoon gi waa ji woo ko, convoqué ko këram. Ku góor ki moo woo booy bi, convoqué ko këram. Bañ ko convoqué, la fa xew ak ya fa xew yëpp, booy bi dina ko expliquer, ñu déglu ko nga xool. Góor moo convoqué
Dama nekkoon port, doon liggéey foofu noonu ci benn restaurant. Yàlla def restaurant bi tëj. Bi restaurant bi tëjee nag, aw ma fenn fu ma liggéeyee. Ma demoon centre de course, mooy fi ñu yóbbu Sandaga bu bees yi, doon yenu foofu noonu. Yàlla def am benn waay boo xamante ne da doon ñëw foofu noonu ci restaurant bi doon fa ndekkee. Ma.
Dem ci moom expliqué ko ne ko ah man de grand dama bëggoon fu may liggéeyee ci port bi, foo xamante ne di ma fa mën a dimbali, même bu dee dokeer sax ma yenu bëgg naa. Mu ne ma léegi am nga carte d'identité? Mu ne ko waa am naa carte d'identité. Mu ne ma da ngay dem nga photocopie sa carte d'identité, nga bind sa numéro, nga ñëw, su génnee dinaa la woo. Ñu teg si ñaari fan mu woo ma ne ma booy foo nekk? Ma ne ko maa ngi champ de course nii. Mu ne ma fekk ma port léegi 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 léegi. Ma ne ko waa d'accord. May woo am na benn maire bu ma téyeloon sax paanam, dama teg paan bi rek daw dem. Ma dem fekk ko mool 2. Mu ne ma booy yow yaa ngi ne amuloo liggéey, ma bàyyi ñu déposé woon liggéey ñëpp di la jàppale, ndekete yow am nga liggéey. Ma ne ko non, fee dama fay yennu rek, wax dëgg Yàlla 200 lañ may fay ak 300. Ñëw arrêté taxi ne ma yéegal, ma yéeg ci biir taxi bi, ma ne ko grand fan lañ jëm? Mu ne ma sama kër laa lay yóbbu. Mu ne ma parce que nit boo ko jëlee di koy liggéeyloo da ngay xam ay famille am, mu xam sa famille, ah ndax àddina wóorul. Ma ne ko waaw loolu de dëgg la. Ñu dem. Gis nga boo paasee mbaaru sëñ Mourtala bi parcelle, soo paasee mbaaru sëñ Mourtala bi fi bis yi sëñ Mourtala yi taxaw, nga jàdd mën lu jëm côté Géejawaay, côté boobu noonu la dëkkee. Am na benn taxi bi taxaw, ñu wàcc. Bu ñu wàccee ci buntu kër gi am na ay jigéen ñu toogoon foofu noonu. Mun ma nuyoo ak ñii, ma nuyoo ak ñoom. Après ñu dugg ci kër gi. Bi ñu duggee mu ne ma léegi da ngay dem ci douche bi, daan ma joxoon douche bi, demal sangu. Ma dem sangu ba pare ma ñëw, mu jox ma benn jean ak benn tiset, ne ma sumil sa yére yi nga sol ko. Ma daal di sumi sama yére yi, daal di sol kii bi, daal di sol yére yi ma jox. Mu andi bool ne ma nañ añ, ñu añ ba suur wax dëgg Yàlla. Mu taal télé jàpp ay mooy film góor ak góor yooyu noonu di sëy, ñu seetaan. Ma ne ko ah man de grand, man wax dëgg Yàlla man genre film yi moom du ma koy faral di seetaan, xaaral ma dem toog ci bunt bi, soo paree nga woo ma. Mu ne ma non non toogal. Ma ne ko non non man genre film yi arrangé mu quoi, baal ma dem rek, soo paree rek woo ma. Mu ne ma yaay garaawul, daal di zappé. Ñu zappé jàpp RTS, ñuy seetaan benn kii journal, ñuy seetaan journal. Mu ne ma lan moo tax nga ne du seetaan film yi? Ma ne ko non c'est que man yii sama yaram moo ko nangul quoi, man dama koy bëgg di seetaan. Mu daal di reetaan, jël kii loxo bi teg sama kii naan ma boo yow temps yi da nga ceena sax, da nga am doole, ah sa teint bi, da nga teint noir bi, xanaa xamoo man teint noir daf ma neex affaire yooyu noonu. Après rek sama xel ñaaw, ma ne ko grand teggi sa loxo waay. Mun ma booy xanaa loolu sama rek. Ma ne ko non sa rakk laa sax, mais man vraiment ay tegante loxo yi man dama doxul ci yooyu daal. Mun ma ah fii nag fii nii dëkk bi nii boo ci bëggee génn il faut ngay dund yii de. Mun ma fii yooyu fii dox de. Mu daan may jox benn tur ne ma kii xam nga. Waaw ma ne ko ah kooku de maa ngi dégg turam. Mu ne ma sama frère la. Mu ne ma man sama yaay dafa am xaalis mi ngi Dubaay. Mu ne ma boo gisee ma ñëw fii nii damay def benn stage, mi ngi Suisse, sama yaay mi ngi Dubaay, kër gi nii maa ko moom, ñi fi nekk ñëpp ay locataire lañ, chaque fin du mois man la ñuy fay, man liggéey benn du dara ci man. Mu ne ma dama am benn sama benn xarit bu ma la booleel bu yoree kii machine chargeur ci port bi ñuy yëkkati ay conteneur di tege yooyu. Mu ne ma dalay defal stage 2 mois, 2 mois yi chaque fin du mois dalay fay 80 000, heure boo wàccee mu jox la 2000 francs pour sa ration. Ma ne ko ah wax dëgg Yàlla loolu de baax na. Mu ne ma 2 mois yi bu matee dalay fay 150 000. Ma ne ko waa d'accord. Mu commencé noonu jëlaat loxo bi di teg sama pooj yooyu. Ma ne ko grand doo bàyyi si yi ngay def nii wax dëgg Yàlla, parce que man yi arrangé mu quoi, nañ bàyyi yooyu noonu. Mu ne ma fils yow nag xamoo buur saay na. Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi xam nañu def, mu ma soo bëggee mu wutal la liggéey da ngay summeeku. Ma ne ko grand xaaral ma ñëw. Ma jóg fel bunt bi di dem, mu xëcc ma ne ma xanaa da nga dof. Mu ne ma fii li nga fa duggee génnewu la fi. Ma ne ko sam waa ji xamal la laa lay yëgal, man si yi ngay def nii man nekkuma ci yooyu noonu, xamal la bàyyi ma dem. Mu ne ma xam nga yow da nga dof, wéeroo neexoo jàppale, léegi xamal la sumil sama yére. Ma ne ko waa andi, ma këf sama yére yi ma kii woon, yi ma soloon di dugg si. Mu ne ma doo sumeekoo ci dus bi, fii nga koy sumee. Ma ne ko du ma sumeekoo fii nag ngay xool samay cër. Ma ne ko rus naa la trop nag, soo bañee ñuy dégg ñu bàyyi ma dem sumeeku. Mu ne waa léegi demal, ay dof reer ngeeg kaw kaw bi nga doon. Ma ne ko waa ok. Ci ma lay wax nii nag mool 2 la nekk ci boo passé gendarme bi mënti ci bunt bi, moom ngay jot, moo nekk ci bunt bi. Ma numéro téléphone am mi ngi bi ma woowee woon mi ngi nii ci man, mën naa la ko jox. Wallahi azim la tudd, mi ngi mool 2 ci porte kii bi, port fii dokeer yi duggee foofu la nekk. Boo passé gendarme moom ngay jot. Du ma sàcc, du ma fen, du ma tux, du ma naan. Ci ma boo bëggee mën naa kër gi ma yóbbu woon parcelle tamit mën naa la yóbbu ba foofu noonu ne la kër gi la, mi ngi nii, kër gaa ngi nii, wala ma yóbbu la ba ci moom ci port jox la numéro am ne la mi ngi nii, wan la ko ne la jàpp sa loxo ne la mi ngi nii.
Kii kaw kaw bu mel ni Ndoye Bane la.
Nee na boo bëggee mën na la yóbbu ba foofu kër gañ ko yóbbu woon.
Waaw.
Mën na la fa yóbbu.
Waaw.
Mën na dem ba ci moom ak numéro téléphone bi. Ñu ngi nii, lépp a ngi nii.
Waaw, yëpp kay, yëpp kay. Kii kaw kaw bu mel ni Ndoye Bane la xaw.
Non.
Ñun kaw kaw yi nii la ñuy réagir, ñun suñu gisee lu ñu xamul rek moom mooy loolu.
Wëpp
Waaye dafa tiit.
Bu doon yow doo tiit.
dégg naa bu ne.
Ah.
Bu doon yow doo tiit.
Tiit? Non, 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 non.
Ah, doo tiit.
Bu may tiit.
Boo ne kaw kaw yu mel ni ñun nii la ñuy réagir.
Non, c'est non, non, ma déedéet, non, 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 man lii su doon man la du ma tiit parce que lii nii mis naa ko.
Après nga ne bu doon yow doo tiit.
Mais su fekkee kaw kaw buy doog a jóge pir ñëw fii, ñun ñi nga ñëw nga yóbbu tegal ko lii dina tiit. Mais man tey ji su ma nit woowoon bureau di ma jéem a def yii nii, ala ay ree la may def sax, dama ay ree la may def.
Xam nga am na fi benn boy boo xam ne ma nga ca kaso ba. Lii lañ ko doon, dañ koo def lii, mu dem affaire bi metti ko, mu wëlbati ko dem reddi ka ko def fii ci plateau. Ñoom góor jigéen yi reere lii. Léegi tey ñu fande. Peut-être boy bi du nitu histoire, amul problème, ragal na. Mais da nga ko def nit koo xamante ne ji dalay rendi jéggi la jàll.
Waaw.
Mais di nga ko def nit ku lay rendi, mais et puis sax parce que bu fekkoon da nga impulsif ni man.
Gis nga góor jigéen yi, Macky Sall moo waroon a def recensement.
Xam nga xeex.
Nax leen rek ne leen dama leen di wutal ay poste. Ba ñu inscrire ba pare.
Robert Mugabe lu mu def?
Moom laa la wax.
Non, non,
Mu jël leen, mu jël leen,
Loolu laa koy wax ne ko Mugabe
waaw,
dugal leen prison, ne leen no baat bi day ñaaw sax.
waaw, comme na ko Mugabe defee rek.
mooy la ko waxee rek.
Waaw, non.
Robert Mugabe lu mu def?
Mugabe dafa jàpp ñaari góor jigéen semaine passée biir dëkkam, tëj leen kaso ci benn cellule, benn néeg la leen boole, ni leen fii kenn ëmbul ci yéen ñaar du doo leen libre.
Moom laa la wax.
Booba baax.
Bu Macky defee recensement des homosexuels du Sénégal, dugal leen prison, ne leen ëmbalante leen.
Ay Mugabe yàlla na fi yàgg. Waaw, waaw,
Kombal morom jara ñu génne la.
waaw, ñu libéré.
Mais xam nga booy bi sax dafa am sang-froid.
Waaw.
Mais bu doon man lu ma jàpp dóor la ko.
Non, je te jure, mais am.
Lu ma jot dóor la ko. Bu ñu nee rey na nit.
Et puis nag boo déggee ñoom seeni wax, mën nañoo fen bii mën a peer mën a fen. Ay stagiaire laa la dama liggéey naa liggéey ak waxuñu dëgg.
Wutal naa la stage, am nga 150 000.
C'est des VIP.
Et puis dañuy yàq deru.
Nañ ko xale yi gëm, góor jigéen mënul émerger, nit mënul nekk ci lu naqar yàlla ba pare di ci am ndam.
Mohamed,
Ah,
Ku ci yor alal tey da nga koy ñàkk suba.
ñii c'est des VIP.
Ñoom ñëpp a yem, deegu bon la ñuy dee.
Mais booy bi dafa am sang-froid
Mais
Et puis dañuy
de.
uy ma, vendeur d'illusions professionnel
yàq deru fa ñuy liggéeyee sax.
Voilà.
mooy vrai sens su VIP. Ñii ay VIP vendeur d'illusions professionnel, seen làmmiñ comme lem, lu ñu la wax nga gëm ko nag.
Mais booy bi dafa am kii de.
Sans froid.
Dafa am sang-froid de.
Non, nañu gëm seen bopp.
Parce que et puis xam nga lu ma si doon ragal.
Te lii nag xam nga booy
Booy bi xeex ak moom mu yuuxu ne booy bi dafa ma doon sàcc wala booy bi dafa ma doon kii. Booy bi am problème.
lépp a ngi ci.
Lépp a ngi ci.
Lépp a ngi ci. Moo tax nañuy demee prudence.
Booy bi dafa am sang-froid.
Booy am na sang froid, am na yar.
Am na yar.
Parce que bu fekkoonte ne yar bi baaxul, ñaar mu mën a am li waa ji bëgg mu defal ko ngir gëma di yàlla, baa mu def waa ji musiba génn romb ko fa. Bu mu ci def àddunaam yàqu na.
Mais ku yanu ay paan di yanu ay siwo. Doy na waar daal, doy na waar.
Et puis dañuy seet ñi nga xam ne dañu néew doole, soxla jàppale, ñu leen di exploiter.
Ñu jéem a jaar ci ñoom.
Dëgg la.
Xanaa xamoo yow man xëyam góor jigéen ñi ñoo ñu fa nar a tardel.
Bari nañ fa de,
Balaa yàlla lijjanti seeni dossier ba pare.
bari nañ, waaw, bari nañ fa de. Mais li ma la woon de sànq suba dinañ ci wax li ma la woon sànq boobu kat maa ngi ko koy waaw noonu moom parce que moom moo ma jege.
Li nga wan kan? Yéen ñaar doo nga fi nekk. Nga bàyyi bañ pare.
Mais sikki bi solo la ma de.
Mais
Petoo gi ngeen di bàyyi, petoo gi ngeen di bàyyi.
Non, jeex xam nga moom laa doon bëgg. Nga gis nga feenee Almadi, benn femme moo ñëw wàcc fa ak juróomi doomam, ñëpp ay góor lañ.
Fan ci Almadi?
Damay bañ a wax fan la ñu fekk ko fa.
Non, kër la wàcc.
Du kër, ci mbedd mi, ci benn ruq.
ci mbedd
Naa la woon ruq bi léegi, yow xam nga fu baax.
maire bi daa am problème luyaas ñu génnee ko.
Du maire sax, ah, du maire ku war a am ay 40 ans yooyu noonu la am jëkkër, avocat la doon sëyal, divorcé ak moom, am ak moom ñaari doom, amam beneen waay, waajoo jël oto dem Maroc ni day dem bitim réew. Léegi nag fa mu ko bàyyi woon dem na ba mënatul fay, ñu génne ko, mu jël bagage yi ak juróomi doom yi dem ci ruq boobu, wàcce fa conteneeru bagage, defar daal genre ruqam. Léegi nag dafay bàyyi xale yi dem lijjanti ji ñëwaat. Moom ñaanul ndimbal, xamul woon man la kan sax, comprendre nga, ñaanul kenn ndimbal, xamul woon man maa dem gis situation bi ak xale yi, ki ci gën a mag am 10 ans, xale bi mu fopp am 2 ans, suñ ko fa bàyyee xale yi dinañ sànku.
Doy na waar.
Seen bu affaire bu doy waar la.
Nga ne suba dinañ ci ñëw.
Dina ci ñëw, di nga kooku noonu di nga ko gis tey.
Protection sociale du loolu la ñuy wax ci réew mi wala am na protection de l'enfance.
Waaw, am na de, am na protection de l'enfance, solidarité nationale.
Nañu woo baan waay.
Ñoon di nga leen gis tey.
Incha allah
Ñooñ noonu.
Waaw, moom kay so foo jëm TFM di nga leen gis.
Waaw.
ci télé ba.
Kon baax na.
Incha Allah.
Ci benn ruq bu doy waar leen nekk. Man xale yi daal ñoo ma ci def problème.
Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Jërëjëf Ndoye.
Waa jaajëf.
Jërëjëf Mouhamed.
Jaajëf Boubacar.
Jërëjëf Lisa.
Merci.
Soxna Ami, maa ngi nuyoog yow te di la ziar, mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah Boubacar.
Styliste yaa créé waat bi.
Cheikhul Khadim.
Ah.
Waaw.
Styliste yaa créé waat bi.
Man chaque jour damay créer.
Ah.
Yow Mohamed, yow da nga bëgg a dem États-Unis, mais yow yaa ngi États-Unis parce que yaa ngi wax ak matos bu États-Unis. Xanaa gisoo logo bi, drapeau bi, gisoo?
Waaw kay bàyyi.
Dalal na xel.
Waaw kay bàyyi.
Yow indil nañ la matos bu jógee États-Unis directement.
Danaa la neexu ñoo bàyyi ak seen réew.
Waaw.
C'est que kii instant yi nii ràccale jëmale sa kanam, loolu lay def. Ginnaaw kooku noonu mi ngi foofu, fa lay liggéeyee. Faaw mu jàppale leen, waaye bokkoo fa de.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci soxna Ami léegi léegi, laata loolu jalgati xibaar.